Ñoo ngi leen di nuyu fii di fas yéene dolli waxtaan rek ci ki nga xam ne waxtaane ko mooy waxtaane lépp lu baax, muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Te it xamoon ngeen ne ma ngi feeñ ama sharaa bi gàddaay gi tegee 1370. Dundandoo na ak sëñ Mor Anta Sali 30 at, moom sëñ Touba. Sëñ Basiiru nee na yoo xam ne mësta jéem a taxaw, mësta jéem a taxawal dara ci dundug baayam. Qad wulidal xadiimu man qad saraa shariatul muxtaari ama saraa. Ama saraa googu mu feeñ 30 at yooyu bi matee téeméerum ñeenteel ba nga xam ne ki Yàlla yónni woon ci nun rahmatan lil aalamiina, te muy yërmande bindeef yépp, gisoon mujj jamono lëndëmaayam ba ay rangooñam dal ci dënnam, ba Yàlla dikko dikko Serigne Touba gi nga xam ne dana ko def muy kéemaanug Yàlla boo xam ne dana jël mbootam moom Yàlla ak Rasulullahi wàcce ko fi ngir xettali ci xeetu Rasulullahi yi nga xam ne ñooy fekkee jamono ju lëndëm jooju. Jamono jooju nag mu dikkee bi ko Yàlla nangulee, mu xam ne moom Rasulullahi ne jamono la boo xam ne jamono bu gën ci jamono lay doon. Xam ngeen ni daa waxoon ne addiinu badaa xariban fa sa yahudu xariban fa tuubaa lil xurabaa. Diine day man Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci tumuranke laa ko fekkoon, waaye dana tumuranke waat ba yeggaat fa mu ne woon. Waaye bu boobaa ka daan jëloo arax di jiite fajar waa Njaareem, muy borom Tuubaa, mooy tumuranke ba delloo siwaat lépp lu yàqu woon ci sama diine ji, dana ko defaraat. Kooku waxoon loolu di xayru xalqulaahi moonu digoon dikku Sëriñ Tuubaa ba ne Tuubaa liman balaqa mi ata rabihata baxdal alfi. Téeméerum ñeenteel boobee Sëriñ Tuubaa taxaw woote ca Mbàkke Kajoor ci ndigalal Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama.